Ndax viol am na wala déet, bu ñu omettre détails yi muy wax ne c'est des détails te bàyyiwu ci xel, muy fait yi nga xamante ne ni ñu ngi koy déglu déjà ci tribunal à travers Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, mais comme on dit naturellement, le diable se trouve dans les détails. Mënuñu prouver viol te yenn éléments yi amuñu ko. Bu dee lu ñu mën a prouver la, bu dee lu ñu mën a prouver la, parce que c'est dire pour dire. Kii dafa naan yaa ma def, kii ni defuma la, kii ni li nga wax am na, kii ni li ma wax amul. Ñu ni nanu indi preuve yi. Il faut toujours ñu indi loo xamante ni mooy wane ni dëggantaan kii li muy wax lu am la, wala ñu indi preuve yu wane ni dëggantaan kii li muy wax amul. Loolu faaw mu am, parce que tey jii nii ñu bari bi coow li ne bërët, dañu ni ñi gëm président Ousmane Sonko ànd ak moom dañu ni lii amul, du dëgg, nguur gi moom moo ko bëgg a def comme ni mu def Khalifa Sall, def ko Karim Wade, noonu la bëgg a def président Ousmane Sonko, tax ñu jaare fii. Donc situation bu demee ba nga dajale preuve yi nga war a dajale lépp, am ay enregistrement vidéo, am ay audio, am ay discours yu woroo yoo xam ni certifié na dëggantaan ni yow mi lii nga xam ni moom la ndaw sii di yëkkati di tuuma di ko gàll ci sa ndodd demewul noonu. Alors il faut permettre à tes avocats d'en débattre. Da nga leen di permettre nag ñu démontrer ko, wane ni lii du dëgg, lii moo weddi ni ndaw si li muy wax du dëgg, lii mooy firndeel ni ndaw si li muy wax ay sos la. Loolu faaw sa ay avocat ñëw ngir leeral ko, parce que saa su ne dañuy fàtte, ñu bari dañuy jaawale ni waxu tribunal ak waxu mbedd dafa bokkul. Tribunal, attekat yi dañuy téye ay këyit yoo xam ni mu ngi bàyyi ko ci ginnaaw bi nga xamante ni si waxal nan la, laaj nañ la, nga wax, ñu saisir présence su say avocat nekk fa, pare ñu liiral la ko, boo mënta liir ñu tekkil la ko, bu nu paree signé ko. Loola la ñuy jébbal procureur ba, moom la ñuy jébbal attekat bi it mu téye ko. Yow nag mi nga xam ne yow la ñu gàllu tuuma, nit ki la gàllu tuuma, moom dana indi li waral mu wax la lool, dina indi moom li mu jàppe ni mooy ay preuve pour wane ni yow mii lii mu lay tuumaal yaa ko def. Ndax tuuma la ñuy jàpp ba keroog yoon di atte, te atte bu jeex daal ni lii may ñuy toppee diw moom moo ko def. Kon bu fi mu toll nii dañuy jàpp ni président Ousmane Sonko, Adji Sarr da ko tuumaal. Moom président Ousmane Sonko ak njoñam ñooy dem wuti ji ay preuve yu ragg deru président Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom lañ koy topp. Waaye foofu dafa am sew-sew bu fa nekk, ndax viol ni ñu ko établir, ni ñu ko tëralee ci biir réew mi, ci suñu loi yi, ni ñu tëralee viol moo yegg ci dayo boo xamante ni si ku moytuwul, saa yoo xëyee mën nañ laa jàpp ci viol. Saa yu nit xëyee mën nañ koo jàpp ci viol. Te nag loolu dafa doon loo xam ne war nañu ko càmbaraat, loi bi définir ko mu leer nañ lan la ñuy woowee viol ak naka la, parce que li ñu établir lépp ni mooy viol, ba ci yegg ci viol conjugal wala jigéen joo xam ne day jaay boppam, yooyu xeet yépp bu nu ko jëlee mooy maanaam kenn góor koo xamante ni si yow tëju nga sax ci sa biir néegi bopp, wéet ci sa bopp, muccoo ci viol. Ndax li nga xam ne moom lañ établir sax ba ci wàllu sëy ak sa soxna mën na la ci topp ci wàllu viol. Pour dellu si nag ci yëf yi, li ma jàpp man mooy le procès bi doonoon na gën a leer ci bopp sénégalais, parce que ñi ànd ak président Ousmane Sonko ba keroog jant di noppee tiim kaw suuf dañuy gëm ni lii du dëgg. Ñi ànd ak Adji Sarr dañuy jàpp ni lii Adji Sarr wax dëgg la. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog, lenn moo leen mënoon a édifier muy lii xew ci atte bi. Te lii xew ci atte bi, pour mu mën leen a gindi, faw ñin ña nekk fa daal di layoo wa pàcc bu nekk daal di wane li nga xamante ni si ci loolu nga sukkandiku ba jàpp ni kii dafa àgg, dafa séq ak kii, te loola neexul ndaw sax. Leneen li nga xam ne nag moom lañ ciy wax mu jaar ci ginnaaw ci ki nga xamante ni moom la ñu naan Ndeye Khady Ndiaye, muy ki nga xam ne moom moomoon bërëb boobu, dafa doon situation bu compliqué. Li tax bugguma ci prononcé wu, am naa ci xalaat, am naa ci gëstu, am nañ ci sax ay matière, ndax matière mooy luy firndeel ni lii moom lañ doon def, te tey gis nañu ñu koy waxtaanee naan lii moo fa amoon, ñi naan lii amu fa woon. Kon li ngay jàpp rek mooy sooke bu njëkk ba Ndeye Khady ci li ñu tàmbali dañu doon wax ni coiffure la doon wooteelu ak di def wàllu yenn massage. Bu ñu demee ba yeneen yi dugg ci, ñu koy débattre, mënaguñ ci prononcé wu fii ak leer. Waaye am na góor gu baax goo xam ne nee na wax ji Adji Sarr di wax, képp ku ko dégg boo paree sangu ji farata war na.
Déet waay.
Ah.
Ndax
Fa lañ jóge bi ñu posé à 15 minutes. Ci lañ fa jógee. Mais la situation est très compliquée.
Très compliquée.
Ba pare nag dafa doon wax yoo xamante ni si di ko nettali sax.
Dafay xotti war ma, di ko nettali dafay xotti war ma. Mais quoi qu'il advienne, président Ousmane Sonko waroon na teew foofu lu mënti xew, parce que ñu lay wax wax ju ñaaw nga koy weddi di indi preuve yi moo gën fuuf ñu gàcc la wax ju ñaaw ju lay topp abadan. Parce que dindi tuumay viol mooy lii Cheikh Oumar doon wax. Dindi tuumay viol moo gën ñu jàppe la ni da ngaa violé, ndax bu la attee par contumace, preuve yi la mën a setal dafay néew lool lool. Da ngay am pourcentage bu très faible pour ñu disculper la. Te loolu noonu jugement par contumace moo koy waral, ndax doo am ku la layal, doo am ku wone li nga xamante ni si mooy weddi li kii di wax. Donc foofu noonu dafay dese ci bopp nit ñi.
Li Ablaye Mbow wax.
Doute bi Da doon mooy li doon gën, mooy li doon war.
teewoon da doon nekk. Ak ses avocats.
Ndax Président Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def, def na ko ba noppi. Du politique. Li ko topp, li mu am du politique. Dogali sa borom la. Dogali sa borom boo xam ni Yàlla bi mu ko koy defal da ko booleeg xel moo xamante ni si mooy ànd ak kaddu gu tax nit ñi bëgg ko. Nit ñi am yaakaar ci moom. Nit ñi am gëm-gëm ci moom. Mag ak ndaw bëri ñoo xam ni jàpp nañ ni lii soppi xar kanamu Sénégal ci ay loxoom lay jaar, ndax moo leen ko wax te sa borom mottali na ko ba mu yegg ci seen xol yi ak seen xel yi ñu am ci gëm-gëm. Donc situation bu melee noonu, espoir bu rëy toll noonu ci sa ay wagg, am na loo xamante ni da ngay ñëw dindi ko ba mu set, wéyale sab doxalin. Waaye nag un pays, réew moo xamante ni si saa su ne bu ñu gisee koo xam ni am na trempe renverser le régime, dafay mel ni gàllankooru yoon dafay dal ci kawam. Xaw ma day ñëw naturellement, xaw ma dañ koy provoquer, xaw ma dañ koy conduire. Waaye seetlu nanu lu mel noonu mu am ci situation Karim Wade, seetlu nanu lu mel noonu mu am ci situation Khalifa Sall. Tey jii seetlu nanu lu mel noonu, donte ñaar ñee la gestion des biens de l'État lañ yoroon, yu nit ñi yor. Kii ministre la woon, kii yoroon démembrement de l'État muy municipalité. Waaye tey jii gis nañu ni en matière civile, lu tooñu ñaari civil moo indi tey situation bu mel nii dans le Sénégal concernant une personne qui pourrait être demain le président de la République du Sénégal par excellence.
Très bien, dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal. Cheikh Omar Talla, nga wax ci yow itam sa xalaat laataa ñuy dellu ci tribunal, mais dañuy dem marquer une courte pause, jël une petite page de publicité et puis revenir sur le plateau de votre émission Les Grandes Gueules. Ñëpp si bokk. À tout de suite.
Moom boo nee pause rek.
Regardez Sen TV, la télé leader.
Wérade mooy noonu borom waay soo wérade amoo loo fajoo tey sam xel du nekk lu dul.
Alassane Mbaye, le griot noble, Alassane Mbaye, le griot des VIP, présente l'événement de l'année, Sargal son Excellence, Monsieur le Président de la République du Sénégal, Monsieur Macky Sall. Kokan la ñu ne le père de la nation. Kokan la ñu ne le gardien de la Constitution, le grand réalisateur, le visionnaire, Macky Koumba Timbo. Man lu ne fàng kenn du ko jeex.
Ñi seen doole jotul seen gannaaw kay yaay.
Derrière chaque grand homme, il y a une grande dame. Ñu ne mooy kan? Ñu ne ndeyu réew mi. Présidente Fondation Servir le Sénégal. Kooku mooy kan? Ñu ne ki jàppale néew di doole yi. Ku feebar mu faj. Bàyyiwul jàkka, bàyyiwul juma, bàyyiwul église. Jege lool sénégalais yi.
Kuy laal ma demba.
Kañ la? Ñu ne le 26 mai, Grand Théâtre National de Dakar. Ak kan? Ñu ne Faralam Damel Teñ bi, El Hadj Alassane Mbaye et le groupe Demb nar ci ànd ak ndaanaanu Sénégal yëpp. Artiste invité, la grande diva malienne Babani Koné. Ak kan? Ñu ne Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba ak yeneeni invité surprise. Parrain d'honneur.